Cheikh Bara, dañuy ñëw ci beneen point bi nga xamante ni bi moom la ñuy wax Ndeye Khady. Ndeye Khady ndeysaan mi nga xamante ni bi moo ubbi woon salon, daanaka salon ba doxatut, tëj nañ ko. Ndeye Khady ñu déglu ko bërki démb. Déglu nañ ko mu yàgg fa lool. Noo gisee woo bi ñu woo Ndeye Khady ci jamono ji ñu nekk nii, ndax jàpp nga ni yëf yi daal dana avancé?
Waaw, loolu nag damay wax juge Maham Diallo.
Waaw.
Ne ko teel a gont. Xam fa ngay fanaani da koo gën.
Teel a gont.
Waaw.
Juge bi ngay waxal.
Yàkkam, waaw, moom laay waxal, ma ne ko teel a gont. Xam fa ngay fanaanee ko gën.
Lu tax nga wax lool?
Waaw, maanaam damay yàkkamti rek gont, waaye xamu foo war a fanaani. Xam fi ngay fanaani doo ko gont ko gën.
Lu tax nga wax lool?
Mën a waaxu. Xam fa nga jëm ko gën a wóor. Waaw, dégg nga. Loolu waaye waxi wolof la.
Waaw, na ñëw toj
Léegi nag woote googu ñu woowoon Ndeye Khady Ndiaye.
Waaw.
Dafa am ñett yu muy firndeel.
Muy ban?
Mooy faible boo xamante ne dafa nekk ci juge bi ci boppam.
Ah.
Muy doyen des juges.
Faible.
Faible. Ñetti faiblesse mi ngi ci.
Say waxa, waaw.
Waaw, sama ko wax.
Say waxa.
Benn faiblesse bu njëkk bi mooy koo xam ne falu la fayu la.
Waaw.
Génn ak ajjuma gëdd la ne la wooteel. Semaine ba deewut nga gaaw di woote, loolu faiblesse lay wane.
Kat boo ko def lool.
Ousmane Sonko ko wax wooteel mu woote. Te toog na fi 4 weer woowut kenn.
Wooteel bu woote. Waaw.
Te Ousmane Sonko falu ko fayu ko.
Waaw.
Kon waru ko wooteeloo muy woote. Loolu faiblesse la.
Waaw.
Benn. Ñaareelu faiblesse bi. Bi mu demee bay woote.
Waaw.
Tàmbali wut ci bopp bi waaye dem ba ca genn ba. Loolu faiblesse la, ndax woo gi mu woo Ndeye Khady ak faible la.
Tàmbale wut ci bopp bi.
Waaw, parce que Adji Sarr xam na ne état da koo nëbb ba mu jeex tàkk.
Waaw. Waaw.
Ousmane Sonko, askan wi dañ koo nëbb ba mu jeex tàkk. Ndeye Khady Ndiaye mooy ki amut bàjjan, mu dem rocc ko woo ko. Waaw, noonu la demee.
Del nag léegi nga ne Adji Sarr état da ko.
Adji Sarr état ko couvrir, téyel ko boppam.
État ko couvrir, waaw. Léegi Ousmane Sonko Askan wi
Ousmane Sonko, askan wee ko téyel seen bopp. Ndeye Khady Ndiaye moo amut bàjjan,
mu amuti bàjjan, moo tax ñu woo ko.
Loolu it faiblesse.
Waaw.
Bi ci des it mooy man jàpp naa ne dossier bi, procureur jàpp nu mu tuddati sax, Amary Faye ma nga fa woon.
Waaw.
Assisté ko depuis 10 heures daanaka ba 18 heures. Man it damaa jàpp ne loolu jaru ko woon.
Jaru ko.
Waaw, loolu tamit daa am lu muy wane ak faible lay wane waat.
Faible lay wane.
Waaw. Waaw.
Say waxa.
Maa na ko wax.
Waaw.
Ñett yii moom daa am lu muy wane.
Waaw.
Bi ci des nag mooy mbirum Ousmane Sonko ak Adji Sarr mii.
Waaw.
Ñoom maître El Hadj Diouf nee woon nañ PV bi ñoom Pape Alé Niang yoroon ak Ahmed Aïdara baaxut.
Waaw.
Waaw, maa ngi leen di laaj ban PV la doyen des juges tegoon ci taabal ji di ci auditionné keroog Ndeye Khady Ndiaye. Ñoom buñ ko nëbb mu jàll.
Waaw.
PV bi Pape Alé Niang yoroon, PV boobu la ñu auditionné Ndeye Khady Ndiaye.
Ah
Amul beneen PV bu fi am.
Boobu la.
Te El Hadj Diouf a toog fii ak gaa yu bari ne PV boobu du PV.
Ne baaxul.
Waaw, amul.
Maître El Hadj Diouf.
Moo ko waxoon.
Eh Yàlla.
Waaw, léegi nag maa ngi koy laaj PV bi ñoom Ndeye Khady Ndiaye doon tontoo doyen des juges.
Waaw.
Ban PV la?
D'accord.
Loolu da ko war a leeral. Mooy beneen PV amul, PV bii ñu xam tam siiw te capitaine Touré liggéey ko.
Waaw.
Te PV boobu moo am.
Moo am.
PV boobu nag, bu dee moom ci la ñuy auditionné di déglu.
Waaw.
La Kounkandé naroon a def mooy xar géej gi.
Waaw.
Moo gën a yomb tëj Sonko ci PV bi.
Xar géej gee gën a yomb.
Foofu laa yem.
Ah bon?
Xar géej gi laa la wax de.
Waaw.
Nga Kounkandé naroon a def.
Waaw.
Moo gën a yomb jox Adji Sarr dëgg ci PV bii ko capitaine Touré auditionné woon.
Ah.
Man mii maa la ko wax.
Ah.
Waaw, ah, du ñuy dof, dégg nga lépp, xool nga lépp.
Waaw.
Waaw, demal.
Waaw.
Loolu moom buñ ko naree def rek ma buñ bis buñ ko tëjee ma dem xar géej gi sax.
Nga xar géej.
Waaw, moo gën a yomb di. Waaw, léegi nag boo seetloo mbir yi dëgg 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 nag.
Mbir yan?
Maanaam mbirum Adji Sarr ak Sonko mii dafay wane ne Sénégal dafa mel ne dëkk boo xam ne amatul kilifa.
Ah bon?
Te it dafa mat a bari lu mat a bàyyi xel ci yii. Mooy am na ci yoo xamante ni wàllu baatin la. Mooy réew mi jamono jii guddi yii nu toll.
Wàllu baatin. Waaw.
Soxla na ñaan, soxla na taxaw.
Réew mi.
Yàlla na ma Macky Sall dégg te gëm ma.
Ah.
Waxantuwuma ko nag.
Lu tax nga wax lool?
Gis nga mbirum Sonko mi damaa ragal. Maanaam données yi sensé. Ñi doon toppe.
Données yan?
Ñi doon toppe.
Waaw.
Ñi di leen topp.
Ñi doon toppe.
Ñi topp leen.
Ñu topp leen.
Waaw.
Ku leen di topp?
Ci seen biir.
Ñi doon toppe.
Waaw. Ñi doon topp naan dugg na ko fi ak génn na ko fi.
Kan moo leen topp?
Xam nga man bu ma la doon misaalal. Ñi ànd ak nguur gi.
Waaw.
Dañoo mel ne ku solu ba jekk, sol grand bu sol lépp ba teg ci manto ba kaalaw.
Waaw.
Ba noppi la saw awra nekk ci biti. Mooy solu ba jekk sa taat di feeñ. Loolu dafa mel ne lu leen dal. Mooy di dem di yunni yunni, di làqatu, di wax.
Waaw.
Di yunni yunni lépp.
Waaw.
Pour waa ji dafa bëgg jigéen rek lañ ñu bëgg a wan.
Waaw.
Ñoom nag seen yunni yunni jooju, maanaam seenu bëgg jigéen.
Waaw.
Moom la Yàlla nar a wan àdduna bépp.
Seen bëgg jigéen ñoom.
Ñu weeru.
Ah.
Te am na audio yoo xam ne fii ci réew mi.
Waaw.
Mën naa koo yëngal, mën naa yëngalub état. Te Macky Sall damay wax ne fii ne lim yanu dafa doy sëkk. Waaw.
Ay audio.
Réew moo xam ne bis bu nekk ñi nga àndal wax ne amoo kilifa, amut réew mi kilifa nekku fi. Nga koy dégg te mënoo koo faj. Parce que dama koy wax benn waay, ma ne ko bu fekkee Ousmane Sonko, yéen a naan Ousmane Sonko daa rey 14 nit.
Waaw.
Nekk fee ci ñaari soxnaam ñuy mbaxal muy lekk.
Waaw.
Yéen nee ngeen réew mi amul kilifa.
Waaw.
Waaw. Tey koo xam ne yow ci yoor yoor.
Waaw.
Da ngaa def li ñuy wax trouble l'ordre public.
Waaw.
Maanaam da ngaa def trouble l'ordre public képp. Maanaam ñu jàpp la yóbbu brigade de recherche Colobane. Ca bëccëg ga nga rayaat 14 nit ba noppi ñu bàyyi la nga ñibbi sa kër di mbaxal. Loolu réew mu nekk ci loxo mënu ko.
Déedéet.
Ñu ne moom moo wax mortel combat.
Mortal combat, waaw.
Ma ne ko mortel combat réew mu nekkut ci loxo dong la benn baat boobu di taal. Waaw, man bu ma la dénkoon sama kër dem ñëw ñu naan gone gee ne nañ ko taal, ñu taal ko, damay xam ne yoroo woon dëkk, yoroo taxawaloo ma sama kër.
Taxawaloo.
Réew mu nekk ci loxo moom loolu mënu koo taal. Te réew mi it, maanaam Macky dafa soxla leneen lu bokkut ak yii gaayam yi nekk.
Muy lan?
Mooy stratégiquement.
Waaw.
Maanaam ci Macky, maanaam comme imam ju gàgg.
Imam bu?
Maanaam imam ju doon tari gàgg ba noppi ñi la topp kenn mënu laa gàgganti.
Lu tax nga wax lool?
Gis nga mbirum troisième mandat bii. Nga xam ne Macky da ne man du ma wax ñett yii laa lay wax nag.
Waaw.
Maanaam Macky Sall du ci nekku ci stratégie, da cee gàgg.
Da cee gàgg.
Gàgg.
Ban ak ban?
Troisième mandat bi mu naan la dama cee, maanaam du ma wax waaw, du ma wax déet.
Waaw.
Du stratégie de.
Da cee Daa xamul.
Daa xamut lu muy def. Fii ne dëgg dëgg ci biir bopp bi xamut ba xam day def waaw wala day def déet. Xamu ko. Yàlla xam na ko.
Xamut de.
Xamut ba xam day def, day wàcc wala day yéeg.
Xamu ko.
Xamu ko.
Moo tax mu naan du ma ne waaw, du ma ne déet.
Loolu mu wax noonu du stratégie, loolu la gëm.
Du stratégie.
Loolu la ci gëm.
D'accord.
Premier ministre am bii mu dem woteelu urgence. Ba ñu jox ko ko mu yenu ko téye.
Waaw.
Fii ne mii xel naan ko falal, bu bii mu tàggu gaay ne leen kon du ngeen ñëwaat, bu bii mu ne ñëwaat leen. Fii ne du stratégie de. Daa xamut lu muy def.
Daa gàgg.
Daa gàgg. Adji Sarr ak Sonko mii.
Waaw.
Fii ne nii maanaam demal ak dikkal ji maanaam munta bàyyi, munta jàpp.
Waaw.
Daa gàgg. Te li indi gàgg-gàgg bi kenn mënu ko gàgganti mooy gis nga bu ñu la defoon imaam ci jàkka.
Waaw.
Nga ña la taril Faatiha.
Waaw.
Nga bàyyee fa Faatiha bi ñëpp xam.
Waaw.
Di taril yow loo xam ne yow doo nga ko xam.
Waaw.
Boo gaggee yow doo nga mën a gàgganti sa bopp. Macky nag maanaam dañ ko indee ci jàkka ji moom li ñu xamoon ñun da koo teggi di def li mu xam.
Waaw.
Maanaam moom au lieu muy def li ñu neex.
Waaw.
Mais moom li ko neex la doon def. Moo tax bi mu gàggee fii ne kenn mënu koo gàgganti. Ministre am yeeg ñëpp koo billaay koo ci teg ne ko premier ministre bi lu ko tee am.
Xamu ko.
Kenn xamu ko ci. Kenn kenn.
Imam ba gàgg.
Kenn mënu koo gàgganti.
Ay ku koy gàgganti.
Waaw, bu doon tane nag maanaam ni muy fale ak ni muy follee teg na ko ciy texte.
Waaw.
Su boobaa Abdou Aziz Tall mii téléphoné ko ne ko jaaral nii. Mu jaar noonu mu dox. Waaye fii ne kenn mënu ko ndax lan doon def moom doon ko xamal. Waaw, mi ngi ne waaw.
Macky da doon rëdd ay yoon.
Looloo ko
ba génn dëkk bi.
Loolooy problème bi.